Soxna Mariama Bousso borom Poroxaan mi ngi gënee jamono ci dëkk bi nga xam ne mooy Bousso bi Jolof ci atum 1833. Waajuram bu góor mi ngi tudd Serigne Ahmadou Bousso, waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Assa Waalo. Moom soxna Mariama Bousso nag nekkoon jigéen boo xam ci royukaay la. Bi mu waree jàng li nga xam ne mooy alxuraan, waajuram bu góor Serigne Ahmadou Bousso nag moo ko jàngal li nga xam ne mooy alxuraan. Mi ngi am li nga xam ne mooy ñeenti doom, ki ñuy wax Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Mame Mor Diarra ak ki ñuy wax Serigne Habibou Mbacke, ak benn doom bu jigéen bi ñuy wax Soxna Fatou Bintu Mbacke. Soxna Mariama Bousso nag nekk jigéen bu sell, jigéen boo xam si dafa fonk li nga xam ne mooy ay taalibe, ba tax na saa bu daan aaye donge yi dañuy kontaan, daf daan jàppale li nga xam ne mooy ay taalibe ak ay dongaam. War na jàngal képp koo xam si yaa ngi gis li nga xam ne mooy ay taalibe ak ay donga nga leen di fonk. Nekkoon koo xam si dafa liggéeyal borom këram ba am li nga xam ne mooy ngërëmam. Mi ngi génn àdduna si atum 1866 ci dëkk bii di Poroxaan. Ñu koy ñaanal Yàlla tas ñu ci barkeem te yokk ay leeram.
Maam Soxna Jaara mbër la.